La de.
Sonko kilifa la de. Des fois ñu tab ko wax ci moom lu ñaaw, saaga, jëfin jëfin gu ñaaw, waxin waxin gu ñaaw. Amaana cun ci ñoom. Des fois opposant ñëw saaga Sonko, saaga Diomaye, saaga ministre Sonko yëpp. Te kenn du ci wax.
Waaw.
Kon ñoom bu ñuy jàpp, ñoom la ñuy njëkk a jàpp.
Ñoom politiciens
Ñoom politiciens yi leen, ñoom politiciens yi bu yowoon nañ leen defaral case boo xam ne ku saaga jàpp la ñoom, kon dinañ fees foofu dell. Ñun ñoom ci ñoom la ñuy xool.
Salaam sama gars yi, dal leen ak jàmm fii seen comme nañ koy defee saa su ne, bu dara xewee ñu indi ko partagé ko ak yéen. Nañu àndandoo dem déglu vidéo bi nga xam ne kii di Pawlish Mbaye def na ko, doon remercier ki nga xam ne mooy son excellence le président de la république du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Complicité bi nga xam ne nemmeeku nañ ko wala boog gis nañ ko moom diggante ma ki nga xam ne mooy premier ministre du Ousmane Sonko. Gars yi, Pawlish Mbaye jot na si wax ay kàddu yu ama am solo. Nañu àndandoo dem déglu boobu la vidéo te ñëw seetaan leen vidéo ba mu jeex. Ci fin bi nañ ci joxe suñu jàngat.
Waaw, yal na yàgg moom suñu bopp. Yal na ñu yàgg aar suñu bopp, yal nañu Yàlla ragal suñu bopp. Ñun dañoo ragal suñu bopp avant dara.
yi.
Di ñaan Yàlla suñu président bi, Yàlla defal ko ay ndami ndam. Premier ministre, Yàlla defal ko ay ndami ndam.
Amiin.
Homme de loi yi, homme de force yi, Yàlla na suturaal leen.
Amiin.
Parce que démb nag ñoo waral lool. Parce que démb ñoo taxoon ñi doon guerre, militaires yi ñàkk seen bakkan, militaires yi ñàkkagul seen bakkan, militaires yi nekk ci nguur gi, militaires yi nekk ñu nekkul nguur. Te nee na Yàlla suturaal, Yàlla may leen jàmm. Di ñaanal suñu premier ministre Ousmane Sonko, Yàlla bàyyi ko jën bi diis na, Yàlla na ko oyof toll ci moom.
Amiin.
Ñaanal président bi nga xam ne ginnaaw Yàlla tous les Sénégalais moo leen jiite, muy président Bassirou Diomaye Faye. Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla may ndam, yal na ko Yàlla may sutura.
Amiin. Amiin.
Parce que li mu discours démb, kilifa koy discours. Li mu waxtaan démb, kilifa koy waxtaan.
Amiin.
Yal na ko Yàlla may dal. Ni mu dalee nii dama ko ñeewantal parce que dalam.
Amiin.
Waaye nag président la, président day dal, président day jiitu lépp, xam lépp, moom lépp, di jéggale, di baale. Yal na ko Yàlla suturaal, di jëllale.
Di jëlale. Non, naka gisee discours am bi démb?
Discours xale, discours xale la discours.
Xale la, 45 ans.
Discours xale, xale du naax, xale lu wax xam na ko. Xale lu mu jëf xam na ko, xale lu mu waaj wax xam na ko, xale du naax, ma ngay naax. Discours xale dëgg la discours. Discours boo xam ne xale mën na koo déglu, mag mën na koo déglu, ñu tëx yi mën nañ koo déglu, ñu mënta wax yi mën nañ koo déglu, ñu wéradi yi mën nañ ko déglu, parce que waxi kilifa la, waxi ndaanaan dëgg la wax. Discours bu discours la def. Discours démb, man déggoo français, sama olof seetul, mais li Diomaye wax démb, képp kuy nit, man du ma seetaan télé. Musuma seetaan président fuy waxee télé, muy ba ci Ablaye Wade, musuma ko déglu.
Dëgg dëgg la de.
Waaye démb damaa toog seetaan discours Diomaye, mu nekk discours kilifa, discours xale. Lu mu wax du ci delluwaat, lu mu wax xam na ko pare, mu dal, ànd ak sourire, ànd ak caractère, ànd ak xool di la fixé, te xam ne kilifaay wax nii. Doon xale teelu nga doon kilifa.
Dëgg la.
Président, sa yan wi yal na oyof ci yow.
Amiin.
Li la yan yan na gën a oyof ci yow ci darajaay Seydina Muhammad.
Amiin.
Yée nañu bari, jàngal nañu bari. Li wax ci discours rek moo ma neex. Nekkul ni doom baadoolo rek tëdd kaso.
Dëgg la.
Mun jàppee kilifa yi ku ne di ci wax. Amaana ñu jàpp doom baadoolo yi kenn du ci wax. Discours boobu gën a neex ci discours yi. Ak li wax ci mbirum TikTok.
Waa jàpp nit gor toog sa kër, taal sa téléphone, jàpp ab gor di ko saaga ndey, di ko xas, di ko wax ay affaire fort.
Nga xam ne Diomaye xale la, lépp lay seetaan. Ñun nii Diomaye ñun dañoo war a yee ci àddina, Diomaye dañoo war a jàngal àddina.
Ah, lu tax?
Parce que gis ko si Diomaye daawaati géej, Diomaye danoo nekk ci mbedd bi.
Dëgg la de.
Daaw ñu tëj ko police.
Waaw.
Ren mu jiite 4 avril. Xam ne mbiru suñu borom lu baax rek am solo.
Dëgg la de. Yàlla rek a mën.
Yàlla rek a mën. Ñu tiim doomu jàmbur, taf sa yaay, taf sa papa, di wax wax ñaaw. Li Diomaye wax, billaahi wallaahi wataalaahi, képp ku yor TikTok war ngaa tiit sa bopp yow, ne xam ne bientôt ñun ñëpp la ñuy jàpp. Képp kuy jàpp lu ñaaw, jëfin lu ñaaw, waxin lu ñaaw, ñoom it ci ñoom lay njëkk a jàpp, parce que ñoom ñoo ñuy jiital, ñoom ñoo ñuy xamal, ñoom ñoo ñuy tette.
Waaw.
Am na ministre yoo xam ne, wala am na ñoo xam ne nekk ci opposant bi, di saaga di saaga di saaga président, di saaga Diomaye, di saaga monsieur, di saaga ministre, di ci ñoom lañ war a njëkkee, ci ñoom lañ njëkk a jàpp. Bu dee ko saaga jàpp la, ci ñoom lañ njëkk a jàpp, parce que ñoom la ñuy ñoom ci ñoom la ñuy xool, ay xale lañ.
Ñoom la ñuy njëkk a jàpp.
Diomaye kilifa la de, Sonko kilifa la de.
Waaw, kilifa la de.
Des fois ñu tab ko wax ci moom lu ñaaw, saaga, jëfin jëfin gu ñaaw, waxin waxin gu ñaaw. Amaana cun ci ñoom. Des fois opposant ñëw saaga Sonko, saaga Diomaye, saaga ministre Sonko yëpp, te kenn du ci wax.
Waaw.
Kon ñoom bu ñuy jàpp, ñoom la ñuy njëkk a jàpp.
Ñoom politiciens
Ñoom politiciens yi leen, ñoom politiciens yi bu yowoon nañ leen defaral case boo xam ne ku saaga jàpp la ñoom, kon dinañ fees foofu dell. Ñun ñoom ci ñoom la ñuy xool.
yi.
Ñoom ci ñun la ñuy xool. Amaana ñun ba ñuy saaga ñoom saagawuñu, mais léegi dañoo bàyyi ba nguur gi taxaw, saaga commencé am. État kenn du état, état xale du xeex ak moom.
Dëgg la.
Nguur xale du ko yab.
Dëgg la.
Nguur xale du ko ñàkkal fayda. Nguur xale du ko minimiser. Parce que lii ku jiite dëkk, jiite famille, jiite lépp ci àddina. Kon ko warmal, yor lépp ci àddina.
Yor lépp. Waaw, ñëppay taxaw.
Suy génn ñëppay taxaw. Yàlla yàllay karim. Bu dee tëdd couvre fa ñëppay nelaw. Picc yi ñoru nelaw ak xar yeeg bëy yeeg muus yi. Mais bu dee tëdd ñëppay tëdd. Suy génn ñëpp a koy xam ne Yàlla rek a mën, Yàlla rek mooy karim ci àddina.
Dëgg la.
Kon nañu wormaal suñu président yi, nañu wormaal suñu premier ministre yi, nañu wormaal ñi nekk ci état bi. Am na ñoo xam ne day nekk opposant di saaga, di def lu ñaaw, waxin ju ñaaw, jëfin ju ñaaw. Ñoom bu ñuy jàpp, ñoom lañuy njëkk a jàpp ngir Yàlla na loi boobu appliqué. Ku saaga ñu tëj la.
Te Pawlish, gars yi dañuy jaawale leen. Soo politiquee ba fal président, mu war a def 5 ans.
Waaw. Waaw.
Xanaa balaa ngaa politique sax nga bàyyi ko moom ba mu dawal sax ba ay am 4 ans, ñu demaat si campagne, nga doog ko politique.
Xelam daal. Waaye déggoo ma ne Sénégal xeer lañ ko falee.
Waaw.
Xeer moo far ñoom jong, ñoom sama ñoom Sonko de.
Waaw.
Xeer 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 la leen di follee.
Waaw.
Koo xam ne toog matagoo at, ñuy génn si ay yu ñaaw, matagoo at, matagul at, mataguñ at. Te xam li problème, kuñ ci jàpp rek da ngay gis sa benn coalition ñëw commencé saaga.
Waaw.
Kuñ ci jàpp da ngay gis coalition ñëw. Mais dëkk bi, déggoo ma ne dëkk bi yàqu leen, nit ñee yàqu.
Nit ñee yàqu.
Nit ñee yàqu. Li Diomaye discours nii, kilifa koy discours.
Dëgg la de.
Lu jëm man du wax ay Diomaye ba pare. Diomaye mi ngi rafet léegi ah.
Daa leer.
La ilaha illallah.
Daa taay bébé bu taay.
Ba pare ay dant suñu bañ Diomaye weex tàll. Diomaye dem na am ay facette.
Président xale. Waaw, dëgg la.
Diomaye gi rafet rafet rafet. Ba pare Diomaye xel mi dal, mu mel ne ku sekkeet tranquille. Ay non mais billaahi xaalis sa yéen a ngi dëgg. Diomaye la jom ba pare Diomaye léegi buy wax xoolal bët yi day mel ne jaan ba ni ne def taw nga xaay nga xam ne état du jaaxaan, xaay du jaaxaan.
Président xale rek.
Diomaye buy sol danaa ko lii nga war a sol, buy lekk lii nga war a lekk, buy naan li nga war a naan, buy nelaw li nga fi nga war a tëddee.
Waaw.
Nga xam ne xaay xool Diomaye dafa rafet macha Allah, Yàlla bu ko cat.
Te yére bu mu nekk, yére bu nekk ay 1000 pièces la si am de, xam nga loolu.
Ba pare ay dande suuf Diomaye weex tàll. Diomaye dana ba am ay facette. Ba pare Diomaye am na ku muy commencé ay ndombay baat.
Waaw.
Laay ku ne xaay neexul doo ku ne xaay neexul, jàmm neex jàmm. Boo amee jàmm da ngay tay. Xoolal Diomaye avant Diomaye léegi. Diomaye gi rafet rafet macha Allah, am ay bañ a weex tàll. Xoolal Diomaye bi wax sax léegi day prolongé. Diomaye bu doon wax day gestu, léegi daawul gestu, léegi day taxaw aise. Nga xam ne nit boo yàggee ci am nguur da ngay dem a mis nguur. Léegi Diomaye mu njëkk ba danoo xool, danoo ko xoolee ay discours am.
Dëgg la.
Léegi discours bu rafet ay discours léegi.
Waaw, dëgg la.
Ay bañ a weex tàll.
Waaw.
Diomaye sourire am, Diomaye xool ay xefu Diomaye. Diomaye gi rafet macha Allah.
Incha Allah.
Nga xam ne xaay nga gi sëng seen yàlla nga ci yàgg. Xoolal Sonko mu doxee démb.
Amin. Waaw, jantal.
Moom jant dakaa lekk, dakaa naan, dakaa sangoo, dakaa sëlmoo, dakaa toccami ko.
Waaw, jantal PM. Waaw. Dëgg la de.
Ba pare bëri tiitar.
Waaw.
Ba bëri tiitar Sonko lay Sonko bëri tiitar.
Te loolu sax xamuñ ñoom ñëpp ku nekk ñaar la am de.
Ñaari jabar mooy yow moo tax mooy gisoo mooy non non seen sëy day gën a neex.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Xanaa xamoo xel mu dal day neexal sëy.
Waaw. Démb gis nga ñaari première daal ànd.
Waaye gisoo Diomaye di reetaan rek.
Waaw.
Waaw nga xam ne dinaan ay waay, xam naa mi ne ay waay Diomaye boo ubbee xol bi ak ma sul sama ndey frigo gi ci nekk ci biir taxaw di congelé mi ngi reetaan rek.
Dëgg la. Waaw.
Xam naa mi naan Yàlla karim.
Waaw.
Diomaye ba mu gëstoo gis jabar ji, gëstu gis jabar ji, ñu defal ko PC tout bokola frappé les balafons les noirs arrosés, les noirs arrosés, les noirs arrosés, je n'ai pas d'amour. Soleil cassé c'est toi, soleil cassé c'est toi.
Ndeysaan.
D'amour bleu bokola réparé la sambale. C'est épaule, épaule, c'est épaule, c'est épaule.
Épaule contre épaule.
Sali Africa man.
Ah, may.
Sama xol bi sedd guy. Jom Sonko dox ak njoolaay ba xam ne xëy du caaxaan.
Waaw. Jaaxaan.
Mais premier ministre bu bëree ni tiitar ni Sonko mosuma gis sama àdduna.
Daa may tiitar.
La ilaha illallah. Day bëgg a reetaan waaye du reetaan, nit ñooy reetaan.
Waaw.
Sonko liyam mooy reetaan ak liyam. Xam nga nit bu amee bayre, loo def nit ñi dañ koy bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Loo def nit ñi dañ ko bëgg. Non moo tax bayre rek ñaari star am ci dëkk bi. Ma wax la ko tey, man ak Sonko.
Kan ak kan la, kan ak kan? Yaa ngi Sonko kese.
Barke Seydou ku leen laal xeewi, ku leen xas xeewi, ku leen saaga xeewi, ku leen toroxal xeewi. Moo tax damay tafa ci ñoom baat day tukki.
Non, loolu day baax rek, comme ça dañuy toog fële, toog fii.
Dëgg la de.
Ñaanuma leen xaalis, bugguma seen xaalis, mais man xeewi laay bañ, man naa tafa ci ñoom rek ba àdduna tukki.
Waaw. Na nga lang rek yow ñu yóbbaale la.
Ay lang Doo wax ci barke Seydina Muhammad.
Ah, yaa patriote am na fu ngeen jaar.
Am nañ fu ñu jaar, ma patriote am na fu ñu jaar, wax la ma patriote am na fu ñu jaar. Man ma dafa dee 22 heures, 24 heures xawma kenn waxatuma, ma xewi, ma jaaxle, ma ni man mii daa dee la ci ñàkk. Waaye wane tànk patriote ni ñoom ñoo neex a kabal. Ñoom daal bu laa Sonko.
Waaw.
Ak waxal lépp, waaye Sonko daal. Ku ko laal, ku ko laal sànku de.
Day jubóog yow di la may xaalis.
Day jubóog yow di la may xaalis. Di leen ñaanal nag, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def xéewal seen njiit gi, yal na oyof ci ñoom ci daraja seen naa xamal lii mooy àddina. Nañ baal ñëpp, nañ jéggal ñëpp, nañ yërëm ñëpp. Njiit boo jiitoo da ngay jéggale di baale.
Di jëlale.
Sonko bu doon jàpp tey ñëpp lay jàpp.
Dëgg la de.
Bu doon xool li nga ko def, ñëpp lay jàpp. Ba ci man ak keneen ak keneen, dina jàpp sëriñ, dina jàpp ñëpp. Bu doon baale ñëpp lay jàpp. Mais jéggaleel, yow la Yàlla jiital, yow la yat bi dal, yow la suñu borom jiital, jéggaleel. Soo jàppee néew di, boo jàppee borom alal yi, néew yi doole yi fu ñu jëm. Boo jàppee ñëpp, ñun fu ñu jëm? Ñu noonu ñu may, ñu noonu ñu dimbali, ñu noonu génn xaalis bi, ñu noonu tas xaalis bi. Soo leen jàppee ñun xaw ma fu ñu jëm.
Dëgg la de.
Ñeneen ak ñeneen. Jéggaleel, bu doon sa xol rek la, bu doon sa xol doo jàpp kenn, waaye réew mi ngay defal, Sénégal nga bëgg a defal pour réew mi am jàmm. Mais réew mi Sonko, billaahi wallaahi, si réew mi yàqul de, nit ñi yàqu.
Dëgg la.
Xoolal sa yërmande ak xool sa kàttan, xool pouvoir bi la Yàlla may, xool doole ji la Yàlla may ak ñi la jiital, nga jéggale di baale, parce que nit ku baax nga, nit ku généreux nga, nit ku am yërmande nga.
Ci dal boobu nga xam ne kii di Pawlish Mbaye tudd na ko, ci la ñuy tàmbalee suñu jàngat, ndax bu leen fàttee ni kii di président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñëpp ñi nga xam ne sax ànduñu ak ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ci lañ ko nawee, ndax gis nañu dëggu bi nga xam ne nekk na ci moom, mais aussi dal bi nga xam ne ànd nag moom. Saa su génnee di wax da ngay am benn ñeewantal ci moom. Moom la du suñu président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis ngeen aussi kàddu yi nga xam ne kii di Pawlish Mbaye yëkkati na ko, di soññ ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, nañu ànd booloo jàppale ki nga xam ne mooy président de la République du Sénégal, ñu àndandoo liggéey réew mi, ndax loolu intérêt wu ñëpp la. Mais aussi mi ngi doon wax ci complicité ki nga xam ne mooy président bi ak ki nga xam ne mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko. Gis ngeen moom kii di président bi yëkkati na ay kàddu bi ko journaliste yi posé boobu la question di ko jëmale ci diggante ma ki nga xam ne mooy premier ministre. Moom moomule mi ngi doon wax que ni moom dafa xeeb dayo wala boog nombal tànk bi nga xam ne kii di premier ministre am na ko, ndax bu sañoon day am premier ministre boo xam ne il sera super fort. Loolu nekk na ay kàddu yu du suñu président bi di Diomaye Diakhar Faye. Yooyu la kàddu ñëpp ñi ko di ko doon rafetlu, di wax que ni moom moomule nit koo xam ne ku am ngor la, mais aussi ku bëgg lu muy def la, te ku fonk àndandoo la quoi. Ndax bu ngeen xoolee début bi nga xam ne nit ñi ngi génn di wax que ni ñoom ñaar seen diggante du yàgg, ndax yàggoo yàgg nañ mës a bàyyante, ndax ki nga xam ne mooy premier ministre wala boog ki nga xam ne mooy président bi dina dem ba gis boppam ci doole bi nga xam ne kii di premier ministre am na ko. Waaye moom moom la di président moom ci boppam mu wax que ni, wax na que ni dafa xeeb doole bi nga xam ne jamono jii bi le premier ministre di Ousmane Sonko am na ko, ndax bu sañoon da ko doon gën a yokk. Gars yi aussi gis ngeen yenn question yi nga xam ne journaliste ñu ngi ko doon posé ci boobule rencontre bi nga xam ne amoon na doxoon si digganteem ak ñi nga xam ne ñooy journalistes yi. Moom président de la République du Sénégal doon na fa yëkkati ay kàddu jëmale ko si digganteem ak ñi nga xam ne ñooy opposition bi. Moom wax na que ni moom du cautionné mukk ñuy faagaagal ay opposants ci li wax si ay mbiru politique. Loolu le nekk na ay kàddoom, te wax na que ni aussi ki nga xam ne mooy suñu président ba woon di Macky Sall mu ngi yëg ne li nga xam ne mu ngi koy def si suuf nekk na ay mbir yoo xam ne yëg na ko, waaye bis bu nga xam ne dem na ba yoon soxla ko, bu boobaa yoon dina def liggéeyam. Gis ngeen moom président bu ñu duggee ci affaire aide de la presse bi, mu ngi doon tontu ki nga xam ne mooy Maimouna Ndour Faye. Bu leen fàttee ne ñoom ñaar seen diggante du tey jii, ndax lu yàgg la. Gis ngeen ragajo bi nga xam ne kii du président def na ko, wala boog bu muy sànni kanamam bi ko Maimouna Ndour Faye di ko demandé ci boobu la question. Ñoom ñaar bu leen fàttee ne yàgg nañ toog plateau, même bien avant même ki nga xam ne mooy président di nekk tey jii président, jotoon nañ toog ci ay débat, mu nekk ñoom ñaar duo boo xam ne xam naa feek ci kanam dinaa si def benn vidéo rappeler leen ñoom ñaar seen diggante, débat yi nga xam ne jot nañ ko def. Loolu nekk na lu intéressant si ñoom ñaar. Gis ngeen président mi ngi ko doon tontu ci loolu léegi, mi ngi doon xamal que ni gars yi dañoo bëgg changement, mais ñoom si seen bopp bëgguñu changement. Bu leen fàtte ni kii di premier ministre jotoon na ko wax Fan yi ñu génn, loolu nekk na ay kàddu yi nga xam ne kii di président da koo dëggal. Dem nañ ba constaté loolu ci Sénégalais yi, dañoo gis que ni Sénégalais yi bëgg nañu réew mi changé, bëgg nañu réew mi dox, mais ñoom seen bopp bëgguñu changé. Ndax tey jii mënoo changé dëkk bi te nit ñi seen comportement changé wuñu ko, wala nanguñu wala accepté wuñu aussi boobu le changement ci façon bi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ jox réew mi moom lañ ko nekk di defee. Gars yi, nañ joxante dig daje beneen yoon suñu beneen vidéo. Fan yi di ñëw nañ leen defa benn vidéo ci ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall, mais aussi ci ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye. Dinaa leen andil aussi diggante ki nga xam ne mooy Maimouna Ndour Faye ak ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gars yi, da leen woy di abonné, di partager, di like vidéo bi, da ci am solo. Nañ joxante di daje beneen yoon suñu beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.